Ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal yéen ñuy suivre chaîne bi di Xalaat TV. Ñu leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi. Tey dañuy ñëw ci vidéo boo xam ni genre compilation de faits lay doon, taxaw seetlu bu ñuy defandoo ñun ñëpp ci fi Sénégal toll ci woyofal ak soofontal liberté wu doomi aadama yi, surtout ñi nga xam ni ci seen dossier justice bi waroon doxal yoon moo jalgati yoon woowee, wëlbatiku di leen sosal. Mbir moo xam ne liñ ci remarqué fan yi mooy lu ñuy gën di dem, nguur gi fi nekk en complicité ak ay magistrat ak i way takk deram di ci gën di abusé, di gën a téppatiku, parce que li ñu nekkee dañ leen cee bàyyi ba léegi amatuñu limite. Cas bi ci mujj te xew démb rek mooy bu Cheikh Hadjibou Soumaré. Convoqué nañ ko, déglu ko, daal di koy placer garde à vue ci koo xam ni wax nañ ko suñu vidéo bi passé. Moom affirmé wul, ñëwul ne yow Macky Sall jëflante nga ak Marine Le Pen ba jox ko nangami milliards, déedéet, mais dafa interrogé wu, samp laaj ne yow Macky Sall, ndax dangaa jox benn personnalité française 7 milliards 900 millions? Ñu ne ko kaay wuy ji police, kan moo la laaj loo lu ci sa yoon, jàpp yóbbu kaso. Donc fii la Sénégal tollu te wax nañ ko léegi. Lu tax nguuru Macky Sall di gën a rakkaaju, di wéy di abuser ci liberté wu doomi aadama yi, mooy làmb nañ benn, ñaar, ñetti yoon mu noyyi, ñu ne nañu wéy di ko tollanti. Ndax newul ni Cheikh Hadjibou Soumaré la ñu njëkk a convoqué ci bind texte di laaj, njëkkewuñ ko ci moom. Ay weer ci ginnaaw lañ ko def kenn ci cadre Pastef yi te wuyu ci turu Fadilou Keita, gannaaw ba Didier Badji ak Fulbert Sambou disparaître. Moom dafa bindoon texte ne yaakaar naa sàkk luñ pexe sama frère bii di Didier Badji. Décembre 2022 ba tey ñoo ngi ci mars 2023, moo ngi ci kaso bi. Lan moo tax? Parce que dafa poser question di sàkku ci yoon bi ñu bokk ñun ñëpp jox ko ay garantie, dalal xelam. Ñu ne ko yow it lu tax ngay laaj, kan moo la laaj loo, ne ko ràppate ci kaso bi. Waaye li ci yéeme mooy ci même dossier boobu noonu, muy l'affaire Didier Badji ak Fulbert Sambou bii, mooy deuxième fois ñu indiwaat vidéo bi. Ab militant wu Macky Sall bokk ci kuréelu enseignant yu APR yi, ñu naan ko Amath Suzanne Camara, toog na ci émission ne effectivement ñaari militaires yi dañ leen rey, sàkkal leen pexe.
Alors ma ne man ci li ma xam ak ci li ma gis mooy que ne ñaar ñooñu maanaam xaruwuñ te labuñ aussi ci géej gi, parce que ñoom c'est vrai que fi ñu dëkk, fi ñu juddoo, cosaanoo fa, dëkku géej la ak dëkku ndox la, donc tàmm neen féey, tàmm neen ndox. Dama jàpp ne man donc ñoom xaruwuñ te it labuñ. Donc kon mais on les a éliminés, maanaam daal ñoom am na ñoo xam ne dañu am intérêt, ñooñu peut-être dootuñu exister.
Waaye gannaaw kàddu yi nga xam ni waa ji laajtewul, mais dafa affirmer, dëggal ni ñaari militaires yi dañ leen rey, du convocation, du garde à vue, du mandat de dépôt bu ñu teg ci kawam. Mi ngi doxi soxlaam ni mu ko neexee, te lu garaaw la wax loo xam ni mérite woon nañu woo ko, ne serait-ce que laaj ko lii nga wax foo ko teg. Donc ñi fi nekk di ñu tànqal ak sonal ci réew mi, dëkku yoon la wala force restera à la loi, képp ku koy wax ci guddi yi ñu toll mënoo weesu naafeq. Li fi am mooy ay loi, ay bërëbu àttekaay ak police ak gendarmerie bu ñu taay sur mesure jëme ko ci benn groupe, singil benn catégorie doomi aadama, muy ñi àndul ak politique gu Macky Sall. Liy dellu dëggal ni fii yoon ak way takk der yi ñu war a respecté amatu fi mooy léegi dañ lay jàpp ba noppi di la tuumaal loo deful, maanaam yokku ci sa dossier ay chef d'accusation yoo xam ni defoo ko, xamoo fuñ ko tibbee, te ñi la koy def mooy ñi war a doxal yoon. Ki mujjee doon victime, ki ñu mujjee teg ci kaw mbir yooyee, fent yi yoonu Sénégal di fent léegi di sosal ak waxalu dul dëgg ay doomi Sénégal, mooy Pape Ndiaye, di journaliste waaye itam di def ay chronique ñeel wàllum justice ca Walf TV. Jàpp nañ ko, nee nañ di ko toppee wàllum fausse information, maanaam ku jibal xibaar yu wérul.
Léegi nañu àndandoo déglu lan la ñuy wooyu fausse information ak gannaaw gi lan la yoonu Sénégal yokk ci dossier am, sosal ko, waxloo ko lu mu deful.
Dossier Sweet Beauté, ba muy soog a ñëw, ba muy njëkk a ñëw, ba muy jógee gendarmerie section de recherche ñëw tribunal, substitut dañ noonu woo procureur, lii daal nañ ko classé sans suite parce que y a rien. Procureur: non, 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 nguur gi lii la bëgg, def leen lii.
Ah.
La même chose s'est répétée bi réquisitoire définitif, parce que tous les substituts étaient d'avis que tous les éléments du dossier sont en faveur de Ousmane Sonko et que dañuy setal Ousmane Sonko. Substitut ñoom ñu demander à ce que ñu def réquisitoire de non-lieu. Procureur na leen noonu du fi am, Macky Sall bëggul loolu. Li Macky Sall bëgg la ñuy def, nañ renvoyer requérir à pour que ñu yóbbu dossier bi en jugement.
C'est
Ah, lii moo tax ma am promotion bi. Dama ne dossier bii nii, bépp magistrat boo xamante ne d'accord ci complot bi ñu def Ousmane Sonko te nangoo cee taq, écarté nañ la. Parce que des réunions yoo xamante ne am na, man li may wax dama ko xam de. Lu leer nañ laa lay wax.
C'est grave, ça.
Dama ne bépp magistrat boo xam ne d'accord ci complot Ousmane Sonko, ci Conseil supérieur de la magistrature bu mujj bi, écarté nañ la. Léegi nag am na ci ñoo xam ne nag jël nañu engagement ni ils peuvent rendre Ousmane Sonko inéligible. On verra.
Ah bon?
Xam nga man damay dégg ci waraatekat yi ñu ne adduna bi yëpp bu ñu dajaloo woon bëgg laa lor, bu ci suñ borom àndul du antu. De la même manière également, bu la adduna bi yëpp dajaloo woon pour jëriñ la te Yàlla àndu ci, du antu. Bu la Yàlla tegee nattu, amul kenn ku ko mën a tegg ku dul moom.
Donc ci lii lañ ko jàppee ne dafa joxe xibaar yu wérul, te ba tey indiwuñ ci table bi ne xibaar bi Pape Ndiaye joxe lan moo ciy fausse information, lan moo ci newul dëgg. Liñ ko laaj mooy kan moo la jox xibaar bi nga fësal, mu tontu leen ni duma leen wax samay source. Te position boobu mu jël, code de déontologie, maanaam charte yi tënk liggéeyu tasum xibaar, moo ko permettre Pape Ndiaye. Loolu pouvoir bu yoon may journaliste bi la, warul di fësal ñi koy informer ak jox yenn mbir yi, bu ko defee rek wàcc yoon. Waaye ci nguuru Macky Sall, pouvoir yooyu ñu jox journaliste bi ngir muy mën di xamal askan wi liy xew seen réew te dara du ko tënk, yooyu yépp lañu nekk di salfaañe pour mën a noot métier bi ba ñëpp ragal wala ñëpp daw ànd ak moom Macky Sall pour mën a am jàmm. Mais li gën a garaawati ci dossier Pape Ndiaye mooy justice bi ko jàppalu ngir nee nañ doxal yoon ci réew mi ba kenn dootul tëbati di wax lu ko neex. Justice boobu noonu moo wëlbatiku wax lu dul dëgg, ñambaas ci dossier am ay tuuma yu mësul def. Gannaaw fausse information, joxe xibaar yu wérul biñ ne lañ koy toppee te ba tey indiwuñ ci preuve, nee nañ Pape Ndiaye dafa def luñ naan provocation d'un attroupement, kuy woote jàmmaarloo. Te yaakaar naa déglu ngeen vidéo bi, amul fenn fu mu wootee fitna. Ñetteel bi, ñu ne dafa def outrage à magistrat, maanaam ku yëkkati ay kàddu yu teggi newul jëme ko ci ab ndawal yoon. Loolu itam day sos yu rëy rëy. Waaye noppeeguñ, nee nañ Pape Ndiaye ñoo ngi koy toppee intimidation et représailles contre des membres de la justice, maanaam koo xam ni dafay jéem a tiital ak ko xupp ñenn ñi liggéey ci wàllum yoon. Mais buñ ci yemoon mu neex, ñu dollu ci dossier bi ne Pape Ndiaye dafa def discours portant du discrédit sur un acte juridictionnel, koo xam ne yoon dafa jël ndogal ba noppi mu ci dugal làmmiñam ngir woyofal ak a ñàkkal fayda ndogal boobee. Ba tey jeexagul, ñu dolli ci beneen accusation boo xam ni moo gën a garaawati. Nee nañ Pape Ndiaye dañ koy toppee aussi mise en danger de la vie d'autrui, koo xam ni dafa nekk di taylay bakkanu doomi aadama, maanaam ci gàttal benn genre reykatu nit la. Lii moo nekk ci dossier Pape Ndiaye, juróom benn tuuma yoo xam ne bu ci nekk nit ki mën na ci tëdd ay weer mbaay ati kaso, ci koo xam ni information dong la joxe. Mais non seulement wedd wuñ ko ak ay preuve, mais dañ ko bëgg a présenter ci kanamu tribunal comme benn voyou, benn bandi wala criminel bu garaaw a garaaw. Ndax lan? Waa ji chronique yi muy def ci télé bi arrangé wu leen, ñu ne nañ ko noppiloo, dootul wax. Donc lii mooy yoonu Sénégal bi ñu bëgg a jaay, bëgg ñoo gëmloo ni dañ leen war a jox cër. Ñi waroon àtte dëgg léegi ñooy wax lu dul dëgg, di créer ak sos. Te wax nañ ko léegi, dañ koy baamtuwaat, lii yépp du lu bees. Lu nguuru Macky Sall def tey, jàppale ne làmbaatu nañ ko, essayé nañ ko ay weer ci ginnaaw mu nooy.
Ñu ne kon fii baax na, nañ ko tollantiwaat ci keneen. Laata Pape Ndiaye, keneen kuy wuyu ci turu Mouhamed Lamine Bara Diop, ñu gën ko xam ci Diop Taïf, ñu bari daan suivre ay live yi mu daan def ci internet bi, rawatina bu yenn ci événement yi amee. Xool leen liñ ko jàppee.
Yarga mi ngi lay Yarga depuis Mbour.
Yarga, maa ngi lay déggee bu baax a baax, mon frère Yarga.
Mais Yarga, ana bébé bi, mi ngi si jàmm?
Ñàkk ñëw.
Man de
depuis fajar maa ngi fi ba ngay laayu kër Nga naan xaw ma gars yi bloqué nañ fi yëpp, fekk ñëw naa.
président. Waaye dafa yaa bi ba Assane Mesere dafa yaa ànd xeex Sonko deful dara.
Mais borom moto bi lim ñu jox. Xaaral ma jox le sama technicien bi te ñëw.
Foo jëm?
Lii laa damay jox kee technicien.
Eh gars yi, dafa yaa ngi, dafa yaa ngi. Demal na ñëw booy. Ba Assane Mesere dana ma rey. Prison.
Waaw, ñëwal ñu dem.
Man live ma prison bi. Damay wax, man live ma prison bi.
Ñëwal Diop, bul wax.
Non mais live ma prison bi.
Ñëwal sa waay. Ku fi nekk ci kii.
Non mais live ma prison bi. Man oma jariñ ji live prison bi.
Waaw, ñëwal rek.
Ñëwal prison bi amul ma njëriñ.
Ñu ngi lay xool ci live nga naan
Non mais dama live prison bi amul ma njëriñ.
Waaw, ñëwal. Xam nga am na la njëriñ wala amul la njëriñ.
Ma intention de live prison bi.
Sa waay.
Ñoo ko gisandoo, dafa nekkoon di def live ak beneen mbokk di kafakare, newoon ci yoon doon dem di doxe yitteem, romb prison bu Rëbës comme ni ngeen ko séenee ci vidéo bi. Ñoom filmer prison bu Rëbës sax taxu leen woon jóg, dañ doon waxtaan di dem seen yoon. Ñu jàpp ko ci loolu, yóbbu kaso, di ko toppee collecte de données à caractère personnel. Nee nañ dafa jël ay image yoo xam ni kenn waru koo fësal ci pénc mi, maanaam buntu prison bu Rëbës nga xam ni boo tàppee ci internet bi gis ci ay image ak vidéo yu dul jeex. Biir Rëbës nga xam ni saa yu fa tournoi lamb yi ñu jagleel ñi caabi féete ginnaaw amee, dañ koy filmer teg ko ci média yépp. Depuis décembre 2022 ñu jàpp benn activiste bu fa romboon rek doon def live. Ndax lan? Parce que pro Sonko la, dafa am fu mu féetee ci wàllum politique, ñi nga xam ne nguur gi daf leen xiif. Moom tamit Diop Taïf ci ñu yoon tuumal ba noppi tëj leen kaso la bokk, sos ak nar yoo xam ne yoonu Sénégal moo ko fent.
Bon, damaa bëgg ñu taxaw tuuti. Donc liñ ko doon waxal yépp ne Ami nangu na ko, donc loolu amul.
Nanguwul dara ndax deful dara. Ndax ñoom Pastef, ku leen xam ni autofinancement la ñuy def. Ñoom li ñuy dox mën nañ ko tuddee social. Par exemple, koo xam ne am nga problème ci Pastef, da ngay wax sa problème, ku nekk def ci sa dërëm. Bitim réew ak ñi nekk fii ñëpp présent, dañu ciy def seen xaalis. Ñoom duñu laaj seen njiit dara. Am na ñoo xam ne da ngay ñëw ci koñ jox leen ay déguisement, ñuy daggatoo séddoo, wala jox leen xaalis, mais ñoom kenn du leen jox dara.
Ki ngeen déglu nii mooy wajur soxna suñ naan Ami Dia. Kawam yaakaar naa yéen ñëpp dégg ngeen ko, photom fu ne ñoo ngi ko fay tasaare. Moom en tant que responsable Pastef ci Guédiawaye Sam Notaire, mu bokk ci ñuy dajale cotisation yeeg yu ni mel. Mboolem lu parti bi war financer ci ay activité am ca zone ba ñu dëkk, ci loxoom lay jaar. Ba juillet 2022 daaw bi ñu weesu, comme ni mu tàmm di ko defee saa yu kuréelu parti bi mu bokk soxlaa dara, mu envoyé xaalis par Wave kenn ci mbokk militant am yi ci cadre activité parti bi. Xam nga kuy dox ci lu leerul doo jël xaalis di ko envoyé ci réseau yoo xam ni dafa am traçabilité, surtout nag koo xam ni xaalis ba mu doon envoyé sax bariwul. Ci lii lañu jàppee Ami Dia, wàllum transfert d'argent, boole ko ci dossier force spécialu caaxaan yooyu ne dafa bokk ci ñuy financer wàllum terrorisme, ñi bëgg a taal réew mi. Ci koo xam ni waxuñu wàllum politique ak fi mu bokk, waaye ku amaloon njariñ communauté am la, daan yëngu ci wàllum social. Bari na tey ay autorités yu ñuy jox ay ndombal tànk, dénk leen budget wu ay milliards. Soxna sii di Ami Dia moo leen ëpp njariñ ci taxawaay doomi aadama ak dimbali ñi néew doole.
Koñ bi mun nañ ko seede, ñu ngi fiy dimbali. Te tamit am na benn cousine bu feebaroon sax, dafa dem Metal Afrique, wax ko ñoom Jaber ak ay ñoom Fatma, ñoom ñëpp ku ci nekk cotisé. Waa Metal Afrique cotisé ba ñu am plus de 500 000, te boobu opération bi 400 000 la woon. Mu jël xaalis bi yëpp jox ko cousine am boobu. Kooku opéré ci le reste, mu ne ko denc ko nga di ci def convalescence. Am na benn xale boo xam ni étudiant la, bëggoon voyager, moom tamit munul, amul, yaayam day jaay cere. Sànq rek yaayam mu may woo di ma masawu.
Léegi nag amul billet bi jaaxal leen. Moom tam bi mu ko yëgee, mu lancé loolu ay cousine am, ñoom Fat Diagne, ñun ku nekk am nga loo ci defoon. Ku ne sa doole am nga loo ci participé woon. Fu nekk mu lancé fa affaire bi ci groupe beeg lépp, ñu dajale dajale, billet bi matul. Mais Aji Dieye dafa yore agence de voyage, xaritam la, mu ni ko jox ma li nga am, xale bi dem. Léegi li ci des nga continuer sa quête, su matee nga di ma verser, di ma verser ba saa yu matee. Loolu tamit xaritam boobu defaloon na ko.
Donc jëmm yu mel ni la Macky Sall jàpp di toroxal, xañ leen seen njaboot, nëbb leen jant bi ci loo xam dara newu ci dëgg. Li ñu bëggoon nag wone ci vidéo bii ak ñeenti cas yi ñu leen limal mooy leer na ni léegi Sénégal aajoowul ci nga def lu yoon di aaye pour caabi féetale ginnaaw. D'ailleurs defkat yi sax, woyu yeeg sàcckatu milliards yi ñoo ëpp jàmm ci réew mi. Il suffit que nga ànd ak Macky Sall, lu la neex defal, mais dara du la ci fekk. Mais boo féetee beneen boor, waxuñu nga def, déedéet, loolu weesu nañ ko. Def ak ñàkk a def, Macky Sall am na ay policier, gendarme ak magistrat yoo xam ne dañ lay jàpp ba noppi toog seen bureau di wër ci code pénal bi yan tuuma la ñu war a dugal sa dossier. Fii la Macky Sall yóbbu Sénégal. Réew nag bu tolloo fii, fa la ñuy jeexale vidéo bi te di leen dig daje incha Allah beneen yoon ci beneen jàngat. Réew bu tollee fii, révolution, xeex dong moo koy saafara, comme ni ko ndem si Yàlla kilifa gi Sidy Lamine Niass yàgg waxee. Jaa ngeen jëf.
Gis nga réew mi, yéex yàgg dool ay élection koy defar, dool watee, dool wàcce kenn, dool yéegal kenn. Yéex yàgg, révolution rek ko koy defar. Amul leneen lu mun a defar Sénégal lu mooy révolution.